Au bord du pont sur MMD Média avec Pape Khalilou Ba.
Voilà, bonsoir chers téléspectateurs de MD Media TV. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen biir émission Au bord du pont ici à Saint-Louis. Comme vous pouvez le constater, pont Faidherbe bi mi ngi nii si sunu ginnaaw. Tey nag ñu am invité bu mag parce que damay dalal une très grande dame ici à Saint-Louis. Elle s'appelle Maman Ndeye Issa Sow. Maman Ndeye Issa Sow, kenn du ko présenté si Ndar. Man sax sama kàddu lott na ci présenté ko. Damay bàyyi mu nuyonteeg téléspectateurs yi, présenté ñu, wax nu kan mooy Maman Issa Sow. Maman Issa, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Khalilou Bapulo, maa ngi lay fay.
Merci beaucoup.
Di la nuyu gën gi nuyu, di nuyu Pape Djibril mi sunu technicien, waa di nuyu waa MD Media TV ñu waral mbaboor bi. Di nuyu tamit kullukum kuy auditeur ak auditrice boo xamante ni mi ngi seetaan MD Media TV. Di nuyu ñëpp daal ci gàttal.
Merci beaucoup.
Tey bëgg ci woote bi ngeen ñu woote di dalal bi.
Jërëjëf Maman Issa. Maman Issa, tey boo ñu doon présenté tey sa bopp, parce que ñun tey bu ñuy dalal gan léegi dañuy bàyyi gan gi wax nu mooy kan. Kan mooy Maman Issa tey? Parce que bëgguñu def benn erreur ci présentation bi, ndax dayo bi nga xamante ne am nga ko ci Ndar ak sa background, bëgg nañu xam kan mooy Maman Issa.
Jërëjëf. Waa présentation bi nag du yomb, ndaxte comme niñ koy waxee rek, saabu du fóot boppam.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndeysaan, keneen présenté la moom ngay gën a nekk situation confortable.
Dëgg la, dëgg la.
Mais comme danga ma laaj rek te gaa ñi di ñu déglu, ah, fokk nu wax tuuti rek ci tënk rek. Ah, jàngalekat lanu, doomu Ndar lanu, Langue de Barbarie lanu jógee, sunu ndey ak sunu baay fa lanu jógee. Ñëpp nañ ñibbi si, ñu bare Téngi Jéen. Loolu indi ñu Téngi Jéen, ñu yaroo fi, màgg fi, tubaar fakàlla, liggéey fi ba doon fi tey li nga xamante ni moom ngeen nu xamee ba woonu tey ci D Média, mooy transformatrice, formatrice de formateur sur les normes et la qualité des produits locaux transformés.
Macha Allah. Maman Issa, tey boo ñu doon wax tey si li ngay yëngatu, sa activité principale tey lan la?
Comme su ma ko waxee rek, dinaa jëkk wax jàngalekat laa, actrice de développement laa. Ci jàngale bi tamit maa ngi ciy def ay jéego yun ma xàmmeewe, comme maa ngi ci structure de protection des droits des enfants yi nekk ci éducation ak yi nekkul ci éducation. Su ma jëlee COSYDEP, coalition synergie des acteurs pour la défense de l'école publique, je suis la secrétaire générale. Donc maa ngi ci foofu. Suñu ñëwee si xale yi nga xamante ni tamit jànguñu, maa ngi ci coalition des acteurs pour la protection des enfants, nekk présidente région de Saint-Louis, Mère Rue, maison d'encadrement et de réinsertion des enfants de la rue. Waaw, donc ñu ngi ci xale yi, nekk encadreur de club d'enfants plan, nekk superviseur case des jeunes filles, xale yu jigéen yi jàng métier góor, nekk tamit formatrice sa jardin d'enfants, jardin d'espoir, ci enfant talibé yi, maa leen di former ci jardinage, ci micro jardinage. Donc maa ngi ci xale yi, maa ngi ci éducation bi, surveillante laa nag lycée Charles de Gaulle, mais si femmes yi laa gën a nekk, te ci laa gën a yàgg, te ci laa gën a feeñ, ci lañ ma joxe raaya, ci lañ ma décoré. Jàngale bi kenn décoré wu ma si, waaye maa ngi ci bu baax, 30 ans. Waaye ci lii ci la ñu xamee ni vraiment am na lu ñu mën.
D'accord, ci transformation yi sax dinañ si ñëw après, parce que loolu moo gën a waral sax invitation bi. Mais dama dégg sa biir wax nga wax ni da ngay nekk ci xale yi, nga tudd les enfants de la rue. Donc ku wax xale wax sensibilité bi loolu am. Donc est-ce que am ngeen ay soutien yoo xamante ni ñu ngi leen di jàppale ci accompagnement bi nga xamante ni yéen a ngi koy defal xale yi?
Waa, sunu benn sœur bu ñuy wax Anne Marie Sow, moom moo créé benn association bu ñuy wax AFDEA. Bi mu créé AFDEA, mu am antenne régionale Quatre régions la nekk. Région de Saint-Louis, ñu dénk ñu def ma ci présidente. Léegi AFDEA Saint-Louis moo créé Mère Rue. AFDEA Saint-Louis moo créé Mère Rue. Mère Rue ma nga Sor Dagga. Nous vivons de dons sporadiques. Des fois dinañ am ay soutien.
Mère Rue, boo waxee Mère Rue mooy?
Maison d'encadrement et de réinsertion des enfants de la rue. Des fois dinañ am ay partenaires yu ñuy jàppale ci ay lekk wala ay équipement wala ay yooyu yu demee noonu. Mais des fois la cotisation des membres de l'association AFDEA moom mooy tax structure bi di fonctionner. Waaw.
D'accord. Est-ce que léegi am ngeen l'accompagnement aussi de l'État? Maanaam est-ce que état mi ngi jël ay moyens moom di leen ko jàppale? Parce que kuy dimbale ay xale aussi, état ngay dimbale. Parce que c'est la responsabilité de l'État aussi d'une part.
Waaw, nous avons chaque année plus de 100 pensionnaires. Daaw ak daaw jéeg sax am na ñoo xamante ni Mère Rue la ñu débuté. Ñooñu am nañu bac, mujj nañu am bac. Mais wax dëgg fa neex Yàlla, nous n'avons jamais bénéficié d'un soutien de l'État. Léeg-léeg nag mu am partenaire bu jógee bitim réew, comme association Solidarité Saint-Julien Saint-Louis, mu ñëw jàpp ci. Léeg-léeg mu am ay généreux bienfaiteurs comme ay Joël Aubois wala yu mel noonu. Ñooñ mën na dañuy ñëw léeg-léeg jàpp si. Mais buñ si jàppalee, ñun duñu nangu structure bi toog noonu. Dañuy def suñu xaalis.
Donc je pense bien que ñu ngi ñaan à travers cette émission. Vraiment Àgg foo xamante ni état bi dana mën vraiment mën a jàpp ci liggéey bi nga xamante ni ñoom maman Khalifa, maman Issa ñu ngi koy def bu baax a baax a baax.
État moom jàpp si, wax dëgg Yàlla.
Donc dama bëgg nag ñu ñëw vraiment nga nekk actrice de développement par rapport aux produits de transformation ngeen di def, transformation bi. Yan activité de transformation ngeen di def?
Transformation des produits alimentaires locaux, maa ngi koy def depuis 30 ans.
Depuis 30 ans.
Ndax wax naa la bi à l'entame de mon propos, dama ne man je suis originaire de la Langue de Barbarie. Sama yaay boo jeexee juróom-ñaari maamam sanc ba lañ dëkk. Sam papa wo kazalika waxi noppi, sanc ba goxu mbaaj génn Ndar hydrobase. Ku leen dégg xam ni ah, ce sont des gens de la mer. Foofu mënoo fa juddoo wala nga yaroo fa wala nga di fa vacances yi te doo mën dara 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 si wàllu lu jëm ci transformation produit halieutique. Même góor ñi, boo leen ne nu ñuy defaree keccax, léegi ñu wax la ko, nu ñuy defaree géej gi, léegi ñu wax la ko, parce que c'est un vécu. Léegi bi ñu jógee si contexte boobu, ñu daal di ñëw Soor bi ñu man j'ai commencé avec la transformation des produits halieutiques avec des tantes, des cousines, des mêmes grand-mères, et cetera. Léegi bi ñu jógee si loolu, ñu ñëw Tengi Jéen. Bi ñu ñëwee Tengi Jéen, ñun jigéen bu jógee sanc ba laa wax, da ngay gëm sa bopp. Ñooñu dañu nekk ay jigéen ñoo xam ni tubaab fakkaar la, dañ dul xaar dërëmu góor. Lu leen góor jox c'est bon, lu leen joxul ñoom ñaq rek tedd. Gis nga leen, gis nga leen suba teel.
Dëgg la.
Gis nga leen ci géej gi 2 heures du matin ak seeni paan. Gis nga leen si marché bi.
Ah, jàmmalaay.
Gis nga leen guddi gi, gis nga leen jàmbalaay. Ñoom seen bopp d'abord la ñuy jëkk jàppale. Lu leen góor dimbalee ñu dolli ko si. Bi ñu ñëwee Tengi Jën tamit loolu la ñu gëm. Mais Yàlla def tamit ak suñuy yëngatoog suñuy këtti këtti, boo nekkee ci affaire xale yi, donc lu ñuy woote si Saint-Louis dañ lay woo. Ci la ñu xam Sala Mbaye bi nekkoon directrice développement communautaire, mu nekkoon fii yore maison de valorisation des activités de femmes, dinu si woo, dinu si yóbbaale. Looloo tax ñu créé groupement jàppale jaboot.
Groupement jàppale jaboot.
Man maa ko créé. Am na 20 ans. Bi ñu créé groupement jàppale jaboot di dem, mu def ma man mi vice présidente, ñu def ma vice présidente MUVAF, maison de valorisation des activités de femmes. Dafa regrouper plusieurs groupements du département de Saint-Louis. Soo nekkee vice présidente bi, donc toutes les formations da nga koy am niveau local. Ñu def ma personne ressource. Li ma indi sama départ personne ressource MUVAF mooy koo xamante ni yow yaay dem Dakar ca convergence nationale des maisons de valorisation des activités de femmes, nga xam ne 14 régions yi, région bu nekk day indi benn nit. Kooku mooy ñëw indi waa région am lan la ñuy def.
Ñu partagé, keneen indi, keneen indi, ñu yàgg fa lool. Après ku nekk jël la nga jëlee feneen nga tas ka.
Genre séminaire lay nekk.
Genre ay séminaire, ay atelier. Waa saa bu nu dajee nag, daañu def ay 5, 6 jours maximum, minimum 5 jours. Maanaam ñu jàngal ñi mën dëwlin, jàngale dëwlin. Waaw, ñun région de Saint-Louis, ñun ñu indi céréale, beneen région indi leneen, ñi mën fruits et légumes indi fruits et légumes, en sorte que les femmes des 14 régions dañuy capacité si yu bare.
D'accord. Sànq léegi yaa ngi tudd ay céréales yoo xamante ni yéen a ngi koy transformé. Est-ce que am nga ay exemple yoo xamante ni mën nga ko wane, comme ça ñu xam exactement li nga xamante ni yéen a ngi koy liggéey?
Waaw, suñu groupement Jàppale Jaboot dafa affilié à plusieurs réseaux. Réseau am na réseau des femmes transformatrices de la commune de Saint-Louis. Réseau boobu, Amili mooy présidente ba, man ma yore fa chargé de la formation. Man réseau bu ma bokk rek, volet formation lañ may dénk. Xam nañ ne foofu laa mëne, parce que ITA moo ma defal man 11 formation, 11 modules formation si 11 modules ci agroalimentaire.
ITA mooy lan? Tekkil ma ITA.
Institut de technologie alimentaire.
D'accord, institut de technologie.
Institut ITA. Ci télé laay waxee. Ku ko xam, xam ni c'est l'état. Ay nit ñoo xamante ni ay ingénieur, ay ñoo fa ne. Ñoom ñoo ñëw wàcc si quelques régions. Pour le moment wàcc nañ si cinq régions. Def ak ñun 2 mois, région de Saint-Louis 2 mois, formé ñu transformation des produits d'élevage. Produit d'élevage nag, ku ko dégg da ngay foog ni soow rek la. Waaye du lool rek. Ay jambon wak ay saucisson wak lépp.
Beurre, fromage.
Beurre, fromage, meew, yaaw, tout ça ñu defal nu lépp. Transforme kenn semaine boobu jeex, ñeneen ñëw def transformation des fruits et des légumes. Fruits et des légumes nag lépp la: tomate ci la, tomate séchée, tomate et cetera, sous toutes ses formes. Xam nga, tomate purée, tomate confit, tomate jus, tomate et cetera. Xam nga rek tomate bi. Donc sous toutes ses formes. Boo dee légumes yi tamit, conserve de légumes, rondelles et cetera, mais purée de piment, ketchup, yooyu yëpp yi ñu jënd ci biti yëpp yëpp yëpp, ITA lépp la ñu defal. Vinaigre ak champignon, lépp, tout yëpp la ñu jàngal.
Donc loolu la ñu tënk ci 11 modules yi nga.
11 modules, amul lu nu mënul ci agroalimentaire laa wax. Ñun ñi ITA formé, ñun ñi amul lu nu mënul. Waaw.
D'accord. Léegi est-ce que mën nga ñu présenter yenn produits yoo xamante ni am ngeen ko?
Waa léegi suñu groupement, tout le temps dañuy yëngu ci benn domaine. Soit temps yi dañ naan ñii nañu defar produit céréale locale. Céréale locale nag, par exemple su ma jëlee par exemple bii, kii ñu ngi koy wax sànqalu mboq. Sànqalu mboq bii mën nañ ko ceeb, ceebu jën. Ni ñu toggee ceebu jën, xooj ka, tay ka, mu remplacer ceeb, ndax ceeb liñ siy importer dafa bare, te mboq mi ñun ñoo ko moom. Donc dañ koy valoriser, ñu def ko ceebu jën, def ko ceebu yàpp, def ko lépp.
Sànqal bi.
Waaw, sànqal bi dañ koy togg, day neex, moo dàq ceebu jën. Bu la neexee nga def ko ceebu jën, bu la neexee nga def ko ceebu yàpp, bu la neexee nga def ko comme couscous marocain, nu la neex nga koy toggee. Léegi nag, pourquoi ñun ñuy dem di jëndi couscous marocain? Pourquoi ñuy dem di importer suñu ceeb, ceebu beneen bi? Te nii nuy utiliser sànqal bii, la même chose. Nga mën jël dugub bu nu soq rek. Dugub bi doo ko sax def sànqal noonu, mu nee ñimm rek nga soq ko noonu, nga trempé ko.
Te yii nii ay produits local la.
Local. Ñun dugub ñoo ko moom, dugub suuna ñoo ko moom di am pagaay. Nga jël ko, xooj ko, def ko ceebu jën wala ceebu yàpp. Man ba may concours togg fii place Ablaye Wade bi, émission xar mi.
Waaw, xar mi, waaw.
Man ceebu mboq xar laa togg.
Gars yi lekkuñu ko de.
Laa ilaaha illallaah, journaliste yëpp ci man lañ lekke, ñëpp ci man lañ lekke.
Parce que boobu ñu ngi koy soogay découvrir.
Waaw, boobu gaa ñaa ngi togg ay riz yu jóge kii naan kii Thaïlande, kii nangam nangam.
Yow nga ñëw ak sa yeneen.
Te defuma jumbo, defuma dara, lépp naturel, ay épices naturel, plante yi nu bàyyee fii, ay mélisse, ay thym, ay sauge, ay yooyu laa jaxase, defar sama mélisse, boole sama Boole sama, dafa sama jumbo, du jumbo sax, dafa sama épice.
Épice.
Boole sama ay famille verte, ñoom poivron, ñoom kaani gu verte, ñoom Oignon vert, ñoom yëpp bu dugg see, wax dëgg Yàlla, kaani poobar laaj xorom.
Persil. Wax dëgg Yàlla.
Ak li nu am ak suñ tuuti naanaa, wax dëgg Yàlla, ñam ba dina saf. Te maa dàqale woon nag.
Waaw waaw.
Waaw, loolu moom, loolu moom.
Waaw waaw.
Waaw.
Kooku moom produit Ndeye Issa moom.
Donc Kii mooy boobu valorisation mboq mi.
Mboq mi moo nekk.
Te mboq mi amul foofu, dañ koy mburu, mburu mboq, mburu dugub, mburu ceeb. Léeg-léeg ñu ne farine de amul wala boulangerie grève na, nangam nangam. Ak sa fourneau, yow mën nga defar sa mburu, mën nga defar lu la neex. Fourneau laa wax, même boo amul cuisinière, mën nga defar sa mburu, amul lu ñu mënul. Ak sa fourneau mën nga defar sa gâteau au bain-marie, lu waay am mën nga togg lu la neex. Donc yii mën nañ ko valoriser di ko lekk, moo gën ñu am dépendance ci farine bi nga xamante ni sunu manne financière bi génn ci réew mi, kenn xamul nu mu toll, te loolu yëpp mën na dimbali sunu xale yi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Kooku mooy mboq mi.
Boobu mooy mboq bi.
Kii moom araw la, moom la ñuy wax produit roulé. Bii dañ koy fonde ndax dafa dijj. Ah, bii dañ koy fonde ndax dafa dijj fëtëng. Bu xawee sew nga laax ka, bu dijjee nga fonde ka, togg ko ba mu ñor. Doo fi nekk di sonn tous les jours ngay jënd dugub di wal di kii di dugub di kii tous les jours journalièrement, parce que li ñuy wax tamit mooy le temps c'est de l'argent.
Effectivement.
Léegi kenn perte tout le temps. Gis nga sunu jàngalekat yee perte tuñu temps. Ki caakiri la. Gis nga si tam xarit gi, sunu groupement jàppale jaboot, li nu si jaay ak liñ si am kenn xamul nu mu toll, parce que xale yi dañ nangu liggéey ci kii bi, korite gi. Lii moom da nga koy kaas toq lii. Mu sakkan sakkan, ngay dolli ndox muy gën di sakkan. Nga di ko kaas, naka nga koy gën a kaas muy gën a sakkan. Nga tay ko ñaari tay, am lu baree baree bare, mu nooy nepp, mel na tay nga ko defar.
Bi 500 grammes bi la.
Waaw, bi 500 grammes la, bi 500 grammes la, libre la.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Am na benn dafa mel ne sànqal la.
Waaw, bii kii sànqal la. Sànqal tamit noonu la yombee liggéey. Léegi boo demee au moulin, boo defee sa entretien ba pare, maanaam dindi say doj ak say tame ak say kii, def sa affaire, xam nga rek transformatrice yi xam nañu lan mooy entretien. Boo ko yóbboo au moulin, am na ay tame, lépp nag ci entretien ba la pour sànqal bi mën a set ca tànn bu njëkk ba, ca qualité dugub ba. Boo ko tamisé, nga xam ne dugub yi sew yi deñ na, nga xam ne dugub yi dem yëpp ay tolloo.
Koy tolloo, waaw.
Boo ko soqee yëpp tolloo. Léegi boo demee, sànqal bi ngay am, sànqal bu rafet ngay am, bu set wecc, du am doj, du am benn problème, ndax dafa am yaag. Waxuma yaag, dafa am bees. Gis nga bees yu dijj yi, maanaam ñoom doj ak ñoom seen ci lay bi lay des. Kuy liggéey da ngay am lay, da ngay am tame, da ngay am vent, da ngay am teng-teng, da ngay am lépp. Waaw, loolu. Léegi kii sànqal la. Sànqal bii tamit dañ ciy defar laru.
Laru.
Laaxu bisaab. Dañ ciy defar ngurbaan.
Ngurbaan, waaw, ngurbaan.
Dañ ciy defar lu ne. Gis nga ngurbaan bi, ñun laa wax, ñun dañuy defar ngurbaan bu paree, boo xam dañ koy weer sa naaj ba. Am na yàpp bu ñor, am na gerte, am na lépp ci biir. Nga weer ko ba mu wow, nga def ko nii. Soo amee xale buy voyager di dem foo xamante ne du am ku ko toggal, bu ko sottee ci ndox mu tàng rek, daal di am ngurbaanam, day am lu mu soxla. Te lépp lu riche, géejeeg yëpp a ngi ci biir, ñebeeg yëpp pare na, produit fini la. Da koy weer 4 jours rek. Boo ko defaree ba pare ba mu ñor, yàpp beeg kii yeeg yëpp ba mu ñor, da nga koy weer 4 jours. Lii nga tay ko bàyyi, doo ko sóor, jaxase ko, yóbbante ko naaj bi, defar say sachet, day ñëw rek sotti ci ndoxam, daal di lekk ba suur, mu riis, mu wér. Waaw, loolu mi ngi noonu.
D'accord. Léegi à part produits alimentaires yi, ah, est-ce que am na yeneen produits yoo xamante ni ay produits cosmétiques la wala yeneen yoo xamante ni Nga présenté?
Waaw. Waaw, produit alimentaire yi tamit am na ñoom sirop, am na ñooy bisaab, am na ñoom Champignon, am na ñoom vinaigre, am na yëpp.
Tamit tigi dege.
Waa, tigi dege defe naa indi nañ ci échantillon. Léegi kii kilo tigi dege la.
Tigi dege bi moo nekk.
Moom tamit gars yi dañ koy defar. Léegi aussi ñoom buy ak ñoom yooyu, ñoom koko ak ñoom yooyu dañ koy transformé. Kii taw féex la.
Taw féex la, waaw.
Taw féex la ko gars yi di wax.
Bii tamit à base de pain de singe bi la, buy bi.
Pain de singe rek la ak xorom ak kii. Pain de singe, ndox, suukar, point. Pain de singe, ndox, suukar ak tuuti jingeer. Nga sànni si tuuti jingeer, jeex na. Waaw, mooy taw féex. Xale yi tuuti y en a pour toutes les bourses. Léegi boo joxee xale bu amul dara 25 francs mu defar, bu dee pour mag yu 100 francs, yu 200, ku bëgg 1000 francs, ku bëgg loo am da nga koy kii. Xam nga tamit commerce noonu la. Da ngay jaay pour toutes les bourses.
Effectivement.
Waaw, kii produit halieutique bi mooy par exemple suñu jëlee géej gi, par exemple géej gi am na, géej gi dafa am jën, dafa am poisson noble, mooy la classe bi li gars yi di wax la classe, ñu naan beurre. Poisson noble mooy jën yu dijj yu am wàccintoor ba pare ci biir weex tal, boobu dafa neex. Léegi nag ñu tuddee ko poisson noble ndax ñun baa dooley jotatuñ ci, ndax suñu géej gi yaa ma gën a xam ni mu demee. Est-ce que waa D-Média xam nañ loolu?
Waaw.
Yëg ngeen suñu géej gi li fi am.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kenn du ko wax nag. Ndax ci télé laay waxee.
Daañu ci gëstu sax.
Damay bañ sax ñu indi leen kii, moo tax man du ma wax lu ma xalaat ci yooyu. Mais métti na ci ñun waa Langue de Barbarie, originaire de la Langue de Barbarie. Maa ngi dëkk nag Corniche di fa yeewoo, sama papa fa la am kër. Waaye man je me réclame de la Langue de Barbarie. Léegi nag.
Et de passage, nos téléspectateurs, ñu ngi nuyu Baye Fallou Pont ah.
Ah, merci.
Baye Fallou Pont kii moom moo nekk ci pont bi.
Macha Allah.
Donc moom moo ñuy jàppale ci suñu cadre liggéey.
Macha Allah.
Ubbil nu fi, yaatalal ñu ko ba amuñu fi benn jafe-jafe.
Jërëjëf.
Waaw, des fois sax ñu am ay quelques difficultés ndax gars yi dañuy bañ ñu toog ci gazon bi ak yooyu. Waaw, ma ngoog, mais moom mi ngi jàpp ci liggéey bi.
Macha Allah.
Baye Fallou Pont, ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Après ñu gisee ah.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Gis nga bii moom la ñuy wax buun.
Buun.
Nga xamante ne am na ñoo xamante ni duñu ko bëgg lekk. Doomu Ndar tigi yu bare bare en général ña daan dëkk Langue de Barbarie, sama genre yaay yi, ñun gaa ñun lépp la ñuy lekk ndax suñu jamono moo metti. Daaw nu lekk jën bu am wàccintoor comme ay sees, ay buun, ay koŋ yëkkati ko. Waa yooyu ñun daaw ñu ko lekk.
Buun.
Géej gi waa buun la, waa ki géej gi buun la bi ñun ñoo ko defar. Léegi dañuy defar géej gi Tamba Jang, mooy bu sew bi. Jën lu mu sew Buun la yëpp, yëpp buun la.
Bii nag ban la?
Jën lu mu sew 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 boo nu ko joxee dañ koy géej ñun. Bokkuñu nag ni ñu koy liggéeyee, jën bu dijj ak jën bu sew bokk ni ñu koy liggéeyee. Mais ñun dañu am benn pratique bu bees, mooy ñun duñu géej jën bu nëb. Alors que bu njëkk jën bu nëb lan daan géej. Léegi nag nutritionniste yi dañu wax li ci ne. Duñu ko géej. Comme nga dem marché naan jaay ma nëppa, géej nëppa moom laay def ci dëxin bopp, ñun dañ ne ko tere. Waaw.
Léegi kon ban géej, ban jën ngeen di géej?
Jën bu bees tàq ngay jël, moom ngay jël nga géej ko. Jën bu nëbee nëb na. Lu nëb nëb na.
Mais kii, maman Issa.
Waaw.
Xam nga ku wax transformation, wax conservation.
Waaw.
Est-ce que am ngeen ay usines yoo xamante ne dañ leen permettre ngeen mën conserver seen produit yi?
Waaw, léegi xam nga femme transformatrice dafa am ay technique de conservation am. Xam nga géej gi boo ko conserver, tu n'as pas besoin de chambre froide. Mais jën boo ko conserver, dañ la jàngal nan ngay defee tartinerie de poisson. Maanaam boo amee jën yu bare bare, nan nga koy yan lan ak lan ngay boole ci xorom, ci vinaigre, ci kii ba nga xamante ne daa ko mën a conserver ba mu nekk comme cagu jën wala yu mel noonu. Dañ lay jàngal aussi nooy defaree ay sardine ak ay yu mel noonu. Dafa am noo koy conserver mu nekk poisson boo xamante ni day nekk noonu, du nekk géej gi. Ak noo koy defee fumé, noo koy defee séché, noo koy defee koŋ, yooyu yëpp conservation la.
Conservation la. Sunu technicien bi mi ngi ñuy signaler, donc xam naa da nga ñuy gars yi dañuy baal rek ñu terminer directement. Lan ngay terminer vraiment pour que ñu mën a libérer?
Li may terminer mooy di gërëm waa D-Média, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, parce que ñi ngi permettre aux femmes transformatrices de la commune de Saint-Louis, à travers ma modeste personne, de valoriser les produits locaux, le consommer local.
Loolu tamit, bu fekkee gars yi def nañ ko, dina am benn manne financière boo xam ne dina rester ci dëkk bi, mais aussi femmes yi dinañu mën a am seen dignité, am seen indépendance financière, ba mën accéder sax xëy na aux sphères de décision.
Lan ngay ñaan jigéen ñi nga xamante ni aussi elles sont à Saint-Louis, pour que ñu mën di leen jege, ngeen di leen mën a jël jàngal yu mel noonu jigéen ñi?
Bare na nag groupement yu ñuy sollicité, saabu yaa ngi ne. Bare na groupement yu ñuy sollicité pour ñu leen di defal ay formation. Man, j'ai formé beaucoup de groupements politiques et apolitiques. Comme ni la waa APR mënee woo, noonu la la waa Kër Gaajo mën a woo, wala ñeneen ak ñeneen. Waaw, formé nañ leen, formé naa leen saabu, omo, madar, eau de javel.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
D'accord, kon xam naa après Daañu gën a yaatal loolu.
Et cetera. Waaw.
Ñu joxe sax sa numéro téléphone pour que ku la soxla mën a jokkoo ak yooyu si loolu.
Waaw.
Kooku après dinañ si travailler bu baax.
Jërëjëf.
Maman Issa, vraiment kontaan nañ bu baax ci recevoir la suñu biir émission Au bord du pont.
Gërëm.
Je vous laisse le mot de la fin.
Waa, jërëjëf Kalidou, jërëjëf Pape Djibril, jërëjëf waa D Média.
MD Média.
Jërëjëf waa MD Média, mais jërëjëf aussi amis auditeurs et amis auditrices. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla.
Maman Fatou Khalifa de passage.
Di nuyu Fatou Khalifa.
Association ADN bi.
Di nuyu Ablaye Gueye, président association ADN, ak ñi ci gannaawam ñëpp. Di nuyu daal bépp ruu bu dëkk Ndar ak Sénégal ak àddina bi yëpp rek.
Jërëjëf.
Waa, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. C'était votre émission Au bord du pont ici à Saint-Louis avec maman Ndeye Issa Sow, mu nekk fii Saint-Louis, nekk une femme de développement boo xamante ni mi ngi jàppale jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk Ndar ak jigéen ñi nga xamante ñoo nekk ci biti Ndar. On vous donne rendez-vous la semaine prochaine pour un autre numéro Au bord du pont. Merci beaucoup, à très bientôt.
Au bord du pont sur MMD Média avec Pape Khalilou Ba.